Lay fay.
Grand, tur bi naka la?
Matar Ngom.
Mais Matar, ku xam course wala mu yàgg ñëw course gis la chaque dimanche nga taxaw fii. Tey damaa bëgg nga wax ma li nga xamante yow moom nga xam ci course ak groupe 1 bi daw ba pare, lan nga ci mën a leeral?
Ci groupe 1 bi, waaw, groupe 1 bi moom maxa fekk pam ñi nga koy war day raw fas yi. Te fas yi yëpp bu ñu yembee li avantage am moom, fas yëpp bu ñu indee fas kanam yi, bu paam nungoo seelu fu ñu mën di nekk, lu waaye waddal mu for ko. Ndax nag ci pam ñi nga mën nag, yàgg naa ko wax, li ci pam ñi nga mën benn sooke mënu ko ci.
Ah.
Li ci pam ñi nga mën benn sooke mënu ko ci moom. Loolu moom ak ku mu neex ak ku mu naqari moom, loolu moom yàgg naa ko wax. Te maxa dee fas oo xam du bàyyi. Te aussi ñi fas yi kanam bu ñu rayante ci kanam, bu nungoo seelu rek, chaque dimanche kenn du yóbbu xaalisam moom maxa, kenn du yóbbu xaalisam.
Mais grand, li nga wax ci Maxa doy na waar.
Non, moo ci nekk sax.
Mais yeneen groupe yi, lan nga ma ci wax?
Yeneen groupe yéen ci yeneen groupe yi.
Groupe 3 bi, El Capo.
Waaw, non, El ak El Capo moom ñi muy àndal moo leen man. Moom moo leen man, moo leen man. Boo xoolee tey li mu dawale, distance bi gàtt na, dañ ko daan téye. Moom mën na dem kanam, mën na dem gën, mën na ne ci di téye, mën na toog xaar. Loolu tax mu nekk champion. Te sooko bi koy war xale la, mais am na expérience pour rawante.
2 ans yi nag?
Non, 200 yi moom léegi fas yi moom man fasu Cheikh Niang tey moo ko man tey, moo ko man tey.
Xel yi bënn na daal.
Waaw, xel yi bënn na tey. Waaw, Arafat tey xel yi bënn na, moo ko man tey. Mais nag loolu ma bëgg ñoom ñëpp ñu ànd ak fasu Omar, ñoom ñëpp daal nañu ànd. Boo ñu boole leen boobu la ñu seet champion.
Boobu la carte gi leere.
Fas ma daw la nag. Waaw, fas lu mën a daw la, te ba pare dafa xam daw. Ci dafa xam daw bi mooy ci tàggat bi, daw rek lay def.
Moom daal nañ boole fas yi rek kon ñu daw.
Waaw, léegi dama bëgg ñoom ñëpp ñu ànd ak fasu Omar ak ñoom ñëpp ñu ànd ñu seet ba xam 2 ans yi. Te dinañ tase ñoom ñëpp incha allah.
Incha allah rabbi.
Dinañ tase.
Merci grand.
Dinaa la ko may, dinaa la andi ay photo. Xam naa da nga man maak Alpha ñoo ànd, dinaa la may yeneen photo, yeneen fas yu yàgg, course yi dinaa la dawal course yu yàgg.
Dégg loolu.
Andi course ci Abdel Nazer ak Naata Mbacke bi ñuy daw si.
Mais grand, loolu laa bëgg.
Waaw, loolu dama la koy andil. Boobu papa Ousmane Ndak mii mooy andi Abdel Nazer. Pa Thierno Cissé di andi Naata Mbacke. Moo njëkk a daane Mor Mané fii ci Thiès. Pa Saaku moom leen. Saa nag du ma gone ci course bi, même 7 ans laa commencé ne ci fas.
Indil ma loolu ñu dawal.
Non, dinaa ko andi ndawal ko, moo tax xam naa yaa ngi may wër.
Maa ngi lay wër rek.
Tey si laa njëkk a lekk xaalisu fas. Boobu bàyyi boolee ko yor. Boo xoolee loxo bàyyi boole sa fii moom moo ko dagg. Boo Pambay moo koy war, njaw ma kodd moom ko. Boobu ba xaali mbaadaan mi ngi war. Dinaa la wax histoire démb, wax la Moussa Loum ci fas yi mu ëppee poids, maam Boussa Mbacke la ëppee poids, Moussa Loum mii. C'est-à-dire boo ma gisee ci course yi da nga yaakaar ni maa ngi 58 ans.
Mais grand, nañ ko.
Maa ngi Alpha ñoo ànd léegi dencal loolu, bàyyi ba demee dimanche naa ci waxtaan ak yow.
Mais nañ ko écho grand. Mais Babacar Mar, lii mooy course.
Dinaa la andi yeneen course yi ñu doon dawal. Mor Mané naata ko njëkk a daane ci course Thiès fii ci naata. Ci naata booba saako ko moom. Saako fi andi njime moo ko jëlee Jolof andi leen fii. Paa xayta ne fii.
Nañ ko écho.
Xaali mbaadaan mi ngi wax.
Grand, nañ ko écho.
Voilà, dinaa la wax course yëpp.
Lii mooy course.
Di ko xam.
Lii la gars yi bëgg a gis.
Voilà, li nga bëgg a xam naa.
Nañ ko écho.